Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Gannaaw bu ñu dégloo tafsir bi, di ñaan Yàlla mu def suñu dégg ak topp. Am na fi ay questions yu fi jot a egg si Oustaz Omar. Mbokk bi moom nee na dafa bëgg lancer wu si commerce en ligne, vente en ligne, dafa bëgg ubbi site, lan nga koy conseillé?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Liggéey la, waaye na góorgóorlu ba sàmm wanteeg charti njaay yi. Charti njaay, jaay bokk na ci li gën a jafe. Fexeel ba jaay lu dagan, jaay loo xam ni daf laa lew nga moom ko, wala ñu jox la ko nga mën koo joxe, mën a delloo borom mbiram. Nga ragal Yàlla ci liggéey bi. Ñu lay conseil ñépp nag, ku mën a ut liggéey nga ut liggéey, ndax liggéey du doy, ndax jamono bi liggéey la laaj, surtout boo nekkee ndaw. Kon ñu ngi lay encourager, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la ci ubbee insha Allah. Mais daal li ñu lay digal mooy moytul li nga xam ni xaraam na, yi nga xamul nga laaj ko insha Allah rabbi. Anin nga sana paasaw de.
Alhamdulilah. Mbokk bi moom nee na ci kii fooyee boppam, masalan di def affaire masturbation, di fooyee boppam, ndax bu fekkee dafa am lan d'abord, lan mooy atteem ci lislaam, ak ndax bu amee lu génn ci moom loolu sangu set da koy war?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Li jiitu ci loolu mooy maa ngi koy digal na ko moytu. Su ko mënee moytu moo gën, su fekkee góor la, ndax ci góor la ëpp ay lor ci jigéen. Xam ngeen ni góor siddit la, ay siddit la. Bu nit ki dee masturber boppam, su demee ba siddit yi laase, mënatu la téye li muy soxlaa boppam pour bu amee jabar dootu ko mën. Mooy dootul mën a nekk góor ci kanamu jabaram, ndax tàmm na di fooye boppam ba sidditam yi bàyyi. Loolu fi mu koy jëmee nag mooy di naane ay Viagra pour sëy, wala naane ay garabu sëy. Te yooyu bu ndaw demee ba àgg ci naan ay Viagra, di naan ay mbir, mooy ne yëg ni ab dépendant la. Te comprimé yooyu nga xam ne moom lay bëgg di jël, amu ci benn comprimé bu dul mën na indi problème ci sa xol, mën na ko indi ci sa organisme, mën na ko indi ci sa biir yaram. Kon képp kuy jeune, góorgóorlul nga xeex ak sa bakkan. Bakkan rek la, du dara, bakkan la. Wallahi ladi laa ilaha gayru, mën naa ne xaw naa ni bis bu nekk danañ ma laaj ci sujet bi. Bis bu nekk dama toog ba caag ma ne ñun suñu jeunesse fan la ñu jëm? Ndaw ñoo xamante ni seen àdduna yépp mooy di masturber ci ay xale yu góor. Non, loolu baaxul. Borom bi nee na wal yastaafifi alladina laa yajiduuna nikaaxan xatta yugniyahum allahu min fadli. Nee na yow mi amul can, fegul, fegul. Ñu ne lan mooy fegu? Génneel sa bopp ci yu mel noonu, wooral, góorgóorlul, ñaanal Yàlla, teel sa bopp. Bépp sabab bu koy indi, su dee sa téléphone la, moytul sabab boobu. Bu dee àndandoo yu bon la, moytu leen. Bu dee yaay jékki di ko xalaat, fexeel nga bañ a wéet, ndax boo wéetee def lu mel noonu. Soo naree toog di ko xalaat mu nar a ñëwaat, jëlal sa socc nga socc, nga ne awudu billahi mina sheytaani rajim, parce que yaa ngi yóbbu sa bopp ci xaru. Xaru weesuwul nga nekk ndaw war a toll ci takk jabar, ragal a takk. Mbaa xam ngeen ni bëri nañu takkul jabar, secret bi ñu waxut dafa am lu ne ci ñoom. Li may wax ku placé la pour mën cee wax. Léeg-léeg nit ñëw ne ma: "Oustaz, man de dama bëgg takk jabar mais damaa ragal." Lan moo tax? Parce que vraiment daal sama affaire du jóg, wala bu jógee du dëgër. Non, bëri na, bëri na loolu lañ lay wax. Te xam nga góor boo toogee xool sa bopp ba doo sentir mu jóg, ah, kooku bu la jigéen ci pato sa duna tukki na. Loolu góor da koy moytu, da koy moytu, parce que sa honneur mooy nga takk jabar, nekk góor ci wetam. Bëri na góor ñoo xam ne bu ñu waxee seen jabar xeelu leen, coow li mënul bëri, xamante nañ. Te jigéen Yàlla da ko def muy recevoir, moom doo dégg am na problème boobu. Mais yow mi góor, téyel sa bopp. Yàlla nee na la fegul ba nga am, soo amee nga takk, su loolu amul nga woor. Wàññil film yi, wàññi leen film yi, fiction yi dafa bari torop.
Ñun Afrique, lu tax suñu jeunesse bi yëpp taxaw liggéeyuñu? Fiction rek. Tubaab bi daf ñoo yóbbu ci loolu ba ñu gëm ko, ñoom ñu dem di liggéey. Ñun koo ci jeunes yi koo jox dellu Saalum nga bay ma non, man dama bay. Ah, tubaab bi la gën a riche, bay lay taamu. Mbay moo gën a dox ci àdduna bi. Tubaab boobu moo ñu xeex ba suñuy mbay dara du ci dox, parce que xam na ni bu suñu mbay doxee Afrique day dem, te Afrique moo nar a nekk dernier rempart bi. Mais boo nekkee ndaw toll foofu, góorgóorlul nga téye sa bopp. Loolu laa lay conseillé. Soo foyee sa bopp nag ba mën a génne, da ngay sangu incha Allah.
Alhamdulilah. Mbokk bi moom nee na est-ce que l'islam day teg ay conditions, ay charte, mais pour nga dimbali masalan jàkk sàngam wala sàngam, faw mu dëppook, faw mu maanaam mu nekk jàkk su nit, wala daal soo amee xaalis daal bu la neexee jàkk bu la neex mën nga ko dimbali incha Allah?
Alhamdulilah. Yow daal jàkka ji néegu Yàlla la d'abord. Suñ fa defee lu neex Yàlla xayrun, suñ ko fa deful te yow nga def ci jàkka ji, yow def nga la la war. Mu des nag ginnaaw sa ndimbal sa alal, war ngaa fexe nag di leen yeewaale nag ñu mën a góorgóorlu ci bañ faa jëfee yoo xamante ne neexut Yàlla. Soo amee bërëb boo xam ne boo ko fa defee, bërëb boobu moom dañu fay def sunna, dafa def la Yàlla santaane, loolu moom bu ñuy tànn charte yi moom ak bu ñuy tànn rang yi moom, boobu bokk na ci bi gën. Waaye nag boo ko munti def insha Allah moom néegu Yàlla la, te lépp lu waaye def te Yàlla tax, Yàlla dina la ko fa insha Allah.
Alhamdulilah. Mbokk bi moom nee na oustaz, léeg-léeg damay faral xëy na di tàggu samay waajur di dem di jàngi ci samay xarit, waaye dañ ma daf ma ni na nga moytu ibaadu yi, ndaxte moom boo yàggee di dem si ñoom dañ lay détourné.
Wax na dëgg de, aka wax dëgg. Ibaadu yi man de ku ma jege ma détourné la. Moom kay indil ma lu jub rek, moom xanifiyatu samxa rek, soo ma ko indi rek ma indil la ko. Loolu donc moo tax millata Ibrahim mooy xanifiyatu samxa. Dëng ba ñu foog ñu daa dëng, fekk moo jub xocc. Ibaadu yi lu ñu lay jàngal? Moytu bokkaale, moytu bidaa, topp jaamu Yàlla. Sa papa bu la nee moytu leen dañ lay dévier, sa papa la ñu dévier ba pare, moom nga war a fexe noo ko indiwaatee. Moom dañ ko dévier d'abord. Waaw, xanaa xamoo borom verre yu tilim du gis lu leer, verre yu lëndëm loo xool day lëndëm, fekk daa leer naññ. Kon nag yow nga mën a dem nga jàng foofu, ñu jàngal la xayrun. Soo mënee nag di fa jàng nag armé wu ba lu ñu wax du dëgg, ñu xool ndax jàmbaar nga wala déet. Waaye boo amee fu ñu la mën a dimbalee nga jàng, jàng daal jàng la, jàngal li lay jëriñ insha Allah rabbi.
Alhamdulilah. Mbokk bi moom nee na lan la islam wax si ki nga xam ni dafa tuur ëmb, donte sax jëlewu ko si sëy, lan la si lislaam wax ëmb bu am 4 mois?
Kooku ñaari bàkkaar yu tege la. Ëmb boo xamante ni jëlewu ko ci sëy rek déjà bàkkaar la, ba pare mu wëlbatiku nag bëgg caa tegaat beneen musiba mooy tuur ko. Kon ñaari bàkkaar nga am sa digg ak sa borom. Kon loolu moom lu ko gën a dangereux moom ci ab jullit dara jaru ko. Dese ëmb boobu sa papa génne la, ñu xas la nga torox sax moo gën nga ni naa ko yàq. Ndax yàq bi sa bakkan xaj na ci, sa kaso xaj na ci, sa dund bu yàqu xaj na ci. Su yooyu amul nga mucc rëcc, mu des sa diggante ak sa borom ñaari bàkkaar yooyu te yëpp dala koy xisaab insha Allah rabbi.
Alhamdulilah. Mbokk bi moom nee na dafa am docteur bu ko wax ni masalan tey doomam mën na ko nàmpal 6 mois sans pour autant mu jox ko ñam, mais ndax loolu l'islam daf ko encouragé wala déet?
Alhamdulilah. Lépp loo xam ne jëm na ci wàllum faj, docteur di ci décider. Jamono bii gis nañ ñu bari di ko def, nga dégg ñu ne sa doom mën nay nàmp te doo ko jox lekk, mais nàmp rek lekk la. Imagineel soow mi yaxruj min bayni farsin wa damin labanan xaalisan. Soowu yaay lépp lu yaay lekk daf cee dajewaat, mboolem énergie yaay da cee dajewaat. Kon xale bi di nàmp te lekkul indiwul dara ci moom fii ba 6 mois. Su demee ba am 6 mois lekk leen dolli ci day gën a baax rek, mais loolu ko docteur wax moom loolu mën a nekk la insha Allah rabbi.
Alhamdulilah. Mbokk bi moom xam naa si question bi la ñuy mujjee, maanaam daal dafa bëgg maanaam le fait que nga am soxna daal di koy takkal wujju Yëgaloo ko ba après mu andi coow li ne kur ba jàppante am si loolu, moom lan la si islam wax?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga gars yi, olof mooy waxee noonu, da nga dégg jigéen naan sama jëkkër daf maa takkal wujj. Dama lay wax la góorug lébu ga waxoon rek ne jabar ji on takkaluma la, ma bopp laa takkal. Jabar jaa ñëw ñu ko nijaay man ngay takkal wujj, mu ne ko on takkaluma la de, ma bopp laa takkal. See jëkkër du demee takk beneen jabar wax la ko, moo jaadu, moo rafet, ndax yéen a bokk. Am na loo xam ne mënta nëbbu seen diggante, waroo koo nëbbu. Waaye su ko góor gi nëbbee ci njuumte walla ci ragal walla ci xelam mu gàtt, loolu daf koo def, mais teewul sëy bi day dagan. Dafa dagan parce que dem nañu takki ko takk ci bu dagan. Te ki mat a takk jabar, chartu takkam na fekk moom mu am xel, mën a sëy, mën a yore, mën a dundal. Bu yii dajee ci moom, su bëggee takk yónni ñaari seede yu biir ñu seedeel ko, su takkee day am jabar. Mais bu takkee te yëgliwu ko nag, nga xamante ni dafay nekk lu ñuy tuddee takk suuf, conséquences yi lañ ciy daw. Mën nga fa am ay doom du ñu xamante, mën ngaa dem ba ci biir nga am jafe-jafe ci te àdduna day dox. Kon di takk jabar, soo demee nag yore jabar joo xam boo naree takk da nga ko koy nëbb, kon waxtaan ak jabar ji, jigéen jooju mooy ban fan nga war a toll ba sa jëkkër di leen nëbb takk jabaram. Kon dafa nekk jigéen bu jaarul fa mu war a jaar. Beneen bi nag mooy góor gi balaa dem di takk takk suuf wala muy takk beneen jabar, xam nga nag yi ci mat a wax daa bëri. Barki dem benn jigéen wax na ma ko, nee na ma yow góor ñi rek nga faral, góor ñi rek ngay àndal, góor ngay jàppale. Mun ko déedéet, gis nga takk ñaareel, takk ñaareel, xam nga lekk ba suur desseeru la, ñaareel dessert la. Gars yi ñoom bëgg na ñu ngi ree sama sax ma bëgg ah dessert la. Mais est-ce que forcément dessert lekk la? Dessert da ngay lekk ba pare ba lekk leneen. Kon soo lekkul dessert am na loo lekk, am nga sa aaw, waaw, am nga sa trois plats, am nga sa reer, am sa añ, am sa ndékki. Soo takka ñaare mooy dolli pom ak banaana. Léegi nag loolu balaa nga koy defi nag, balaa nga koy defi nag, ndax plat normal bi toppatoo nga ko. Xam nga lu bëri tamit góor ñi dañuy def erreur yu mat. Mbokk, sa bëgg-bëgg, sa xalaat, sa ngóora bu mu la dugal ci tëb rek takk ñaareel yi ci aju daa bari. Balaa ngaa takk ñaareel, duggal sa biir néeg nga tëj ko, koñ bu ne nga def fa seetu bu mag, nga toog bu nekk nga jàkkaarloo moom ne ko maay primo. Balaa nga takk ñaareel, xoolal yow sa naturalité, nan nga mel ci kaw lal ba pare. Am na góor ñoo xam ni suñu sëyee benn yoon ci guddi gi balaa ñu seer 4 5 jours, mais kooku forcément muy takkaat ñaareel am na ku ko satisfaire. Loolu benn la. Góoru sëykat bu am wir ci wàllu sëy, loolu benn condition la ci. Ñaareelu condition bi, na bopp bi dëgër. Bëri na ñoo xam ne dañuy takk ñaareel, bu ñu takkee bunt ba mujj nañoo tàggoo quoi. Boo àttanul coow yi aawoo te àttanul coow yi doom, loo duggee ci ñaareel? Mooy bopp bi na àttan loolu ba pare. Ñetteel bi, ndax poche bi àttan na ko? Yaa xëy yaa ngi luye appartement, fay ko sax problème la, sa dépense weer problème la, sa fayu jàngi doom problème la, nga bëgg cee dolli jabar. Mais sëñ bi da ngay suicider, yow yaay xaru, yaa indil sa bopp coow. Soxna si bu taxawee ne la lii de am na lu la war te waroon nga koo def, defoo ko, loolu tamit da ngay taxaw balaa ngay def mel, xoolal ndax mën nga koo jëlal fu mu nekk. Mais liñ ma wax bu yàggul, waa ji dafa takk jabar léegi bon su jabar jee waree ñëw mu ne kii na dem kër papaam. Sëñ bi loolu la ñuy takkee ñaareel, noonu la ñuy yoree ñaareel? Déedéet. Muy ñett. Ñeenteel bi, booy takk ginnaaw nga mën koo dëkkal, mën koo dëkkoo. Dëkkoo ci olof mooy di ko jox àqam ci lal bi. Mën koo dëkkoo mooy di ko jox àqam ci lal bi. Mën koo dundal mooy nga mun koo jox mu lekk alal aqal ñetti plat yi, añ, reer, ndékki, alal aqal da nga koo yoreel sa aaw. Te boo amee ñaareel ci la bokk, da nga ko war a yoreel. Mais yii ndax manqué wul sa digganteeg sa aaw? Su fekkee manqué na te xam nga ni manqué na yow ci sa bopp, Balaa nga cee dugg, fexeel lee mat balaa ñu lay indil coow. Loolu boole ko ci. Beneen bi, takk du farata, ci yi ñu sopp la bokk. Kon day fekk nga mën ko. Soo ko mënee def ko, kenn du la xas. Wallaahi, boo ko mënee def ko, sa jabar xaw ma lu muy wax de, sañ ta wax ni dundaloo ma, sañ ta wax ni dëkkaloo ma, sañ ta wax ni woddoo ma. Kon bu demee fu mu wax ñu ne ko yey dimbali nu. Waaye koo xamante ni matle woo, olof nee na kuy boot jotul doo rogganti. Du xam ngeen rogganti? Xam naa ne jigéen ñi kontaan nañ. Salaamaaleykum.